Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax lii ngeen def tey nii ànd ko ak sunuy doom ak sunuy mag ak sunuy baay, muy liggéeyal Sëñ Tuubaa, muy lu jafe. Ñëw dëkk ak Sëñ Tuubaa ba noppi di déglu ndigalam. Kon ku ci ànd war ngaa sant Yàlla bu baax. Ni ko Sëñ Muntaxa waxee rek, nekk fi di liggéeyal Sëñ Tuubaa lu jafe la. Kon bu leen ko Yàlla defalee, ngeen ànd ceeg yar ak teggin, lu ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa ngeen fexe ba kenn du leen ci man. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na ngeen fi yàgg, ba ku fi ñëw ngeen ànd ak moom liggéey ba te bañ a bew. Yàlla na leen ko Yàlla defal, Yàlla nañ ko Yàlla defal ci barke Borom Tuubaa.
Dina xamal tuuti nag ci nun ñu dëkke dëkk bi. Nun ñu dëkke dëkk bi, sëñ bi nu tànn jegeel nu boppam, nu dëkk wër ko. Kon nag nan gën a góorgóorlu, jàppante, jàpp sunu liggéey, jàpp sunu taalibe. Léegi nag sëriñ si nga xam si ñoo fi jaaran ba jàll ci ku fi nekk masa xalifa général, ku ne yëg nga waa dëkk bi, yëg nga waa marché bi, ndax looy liggéey lu ne ci ñoom koy tàmbalee. La ko tàmbalee ca sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad gan gu fi masa am daan waa marché bi yéen a ma koy teralal, muy ganu Abdou Diouf wala jamono Senghor ba mu fi nekkee. Ba mu jàllee ka ca topp mooy sëriñ moom sëñ Abdou Khadir. Sëñ Abdou Khadir moom wax dëgg Yàlla jéggu fu buñ ko siyaare benn lañ ko siyaare. Ka ca topp sëriñ Saliou moom it noonu, bagage bu mos a am boo xaye mooy dem ca daaraam jiyee, waa marché bi la koy sas 18 yoo xam ñoo daa yu bagage yi ca marché ca daara ja. Bi loolu jàllee, xaalis bi nga xam ne si moom la doon dajale ci def tëli yi nga xam ñoo war dëkk bi, ba mu ko dajalee waa marché bi ak waa dëkk bi, commerçant yi yëngutu, dajale ci 86 millions. Bañ ko jébbalee dañ leen maa ngi leen di wax loo xam ne tey laa ko jëkk a wax, yéen laa ko jëkk a wax. Léegi xaalis bi dama ko bëgg a dajale jébal ko Ablaye Wade mu defaral ma ci tëli yi. Kon nag yéen laa ko jëkk a wax. Loolu bañ ci jógee ñu jëm ci Alaaji Baara. Alaaji Baara moom it benn lañ ko siyaaree. Bañ fa jógee ñu dem sëñ Cheikh Mati Lay. Sëñ Cheikh Mati Lay bañ ko siyaaree foofu la jaar moom it. Dana yéen de am na lu leen dal te yëgu leen ko. Liñ naan xat dama ngay bëreeg taw te seelu yëgut moo leen dal. Ndax am na bis de ma dikk fekk ci 28 ñuy xeet di mbaar yeeka def yëf jamono yi sëñ Béthio. Ma ne leen lii de xawma ku koy def, waaye bu subaa am néew lay doon. Ma ba ma xëyee laa daal di wuti sëñ Saliou wax ko ko, mu ne ma ah ma yëgu moo loolu, kon nañ ko daal di bàyyi. Te ne loolu ba ma leen koy defal boobu tëggu ma leen yëgu leen ma. Ban fa jógee ban agsi fii ci sëñ Muntaxa mii tey moo nu leeralal lépp nag. Keroog ban ko siyaaree di ko laaj ndigal ci liggéey daara jee, dana yéen de yéen a war a doon pilote dëkk bi, yéen a pilote dëkk bi, lu fi liggéey yéen a ko war a jiite. Teg liggéey bi ci sunu loxo, nenu góorgóorlu leen. Loolu yi nag damaa bëggan nun ñi dëkk dëkk bi, nekk ci marché bi di fi yaxantu, nekk ci dëkk bi yëpp, kenn ku ne fa nga yaxantoo nga xam lan nga doon ci dëkk bi, xam kan nga. Ndax def loo xam ne defaloo ko son bopp, sëñ bi la tànn indi la fi. Te sëñ bi nee na képp ku ma wër dëkk sama dëkk bi, ku fi dëkk dëkk wër ma, nga xam ne bu sawara doon lakk maa di teel yi yaa dox sama digg moom, sag pay bokkut ak pay ngi ci des. Kon nag war na noo xam suñu bopp, gën a góorgóorlu, gën a jàppante, gën a sellal sunu liggéey. Liggéey bi ni liggéey, ku ci liggéey ba Yàlla def ne asaka jot na, na nga génne asaka ja, sellal ko, yóbbu ko ca barab bañ ko war a yóbbu, wala nga jox ko ña ko war a lekk. Te loolu defaluñ ko kenn, kenn ku ne sa bopp nga koy defal.
Ndax marché Ocass ku ne xam na ni góor ñaa ngi fa liggéey, waaye jigéen ñi tamit ña nga fa di daan seen doole. Ñu may ñaax sama mbokk jigéen ñi nag ñu gën a góorgóorlu, xool ci soxna Bali Muntaxa suñu jëwriñ ji, liggéey bi mu ànd di ko liggéeyal sëñ Muntaxa, ñu fas yéene ko cee jàppale, fas yéene lépp lu ñuy woor ci digg ci Touba Mbacké, ñu jigéen ñi kenn bañ ñu cee man. Ndax ku ne xam na ni bu nee góor rek ni jigéen, te jigéen ñi Touba ñu am nañ jom, nungu nañoo liggéey. Di ñaanal loolu rek laa amoon ci lu may wax, di ñaanal sëñ Muntaxa rek mu yàgg fi, di ñaanal Fallou Galas Xuma tamit njiitul Assis ak mboolem kilifa yu góor yi fi taxaw yëpp, maa ngi ñaanal ñëpp. Di dellu di ñaax rek, di ñaax sama mbokk jigéen ñi bu baax. Wasalaam.
Ziaru cant la, ziaru mbégte la ak ngërëm gu baree baree bari. Li ko waral nag mooy gis nañ sëñ bi depuis toogaayam ba léegi lépp loo xamante ne nii jëm na ci taalibe yi, yërmande la ko la ci jiital ak jàppale leen ak dimbale leen. Ba tax na li nga xam ne moo xewoon jamono yële ci ginnaaw, nga xam ne at mii ñu génn, muy lakk goo xam ne dafa amoon fële ca marché Ocass di ab jëyew dal seen kaw, sëñ bi dafa ànd ak ñoom ci ñaanal leen, ci jàppale leen, taxawu leen ak ay xéewal. Ba tey képp koo xam ne lakk gi laaloon na la, la nga amoon li nga am ren matu ko sax, moo ko ëpp fuuf. La nga am sax matu ko, la nga amoon daaw matu sax li nga am ren asaka. Loolu nag di cant bu wér a wér a wér.
Ba loolu amee, ñi nga xam ne ñooy association ACIS ak ambulant yi nag, ñu ne bésu tey bii nag dañ koy jël muy spécial, ñu jagleel ko sant Sëriñ Mountakha mi nga xamante ne ni moo tax ba loolu yëpp ñu fàtte ko ci xol yi, fàtte ko ci xel yi. Mu nekk nag loo xam ne kontaan la ci ñëpp. Ñu jël lépp nag jiital ci waa ACIS, ñun ñi nga xam ne ay ambulant lañ topp seen ginnaaw, mu nekk ànd bu rafet. Ànd boobu nag ñi ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba suñ borom yóbbu ko fu kawe njort, ba lépp loo xam ne mébét nañ ko ci suñ borom defal ñu ko. Kàddu yi nag jarul muy gudd ndax cant rek la woon.
Kon ñoo ngi sant mboolem ñi nga xamante ne ci marché Ocass la nekk te tënku ci biir ACIS. Gis nañ seenu taxawaay ak seenu jàppale. Kenn ku ne bi la ko waxee da ngaa def yëf yi muy sa mbiru bopp, ndax demuñu kenn di la laaj. Fa nga toog nga toog gis ñu jaale ko ci suñu plateforme, nga daal di yónnee sa addiya indi ko. Loolu lu jàppandi la loo xam ne wane ne booloo nañ nekk benn. Kon nag loolu ñoo ngi ñaan suñu borom saxal ñu ca ba yéene ji am ci liggéey Sëriñ Tuubaa ñu ma defee nañ ko bëggee. Ñoo ngi sant mboolem commerçant yi nga xam ne dëkk bi, ñi teew ak ñi teewut, ak jigéen ñi nga xam dañoo bàyyi seen yëtt ñu ànd ko ñun. Gis nañ ñëpp, wax di Yàlla taxawaay bi rafet na. Ñoo ngi ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa ñu yàgg koo def te ca ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Lii nga xam ne moo nekk suñu kanam muy liggéey Sëriñ Muntaxa bi ci université bi, nañ ci gën a góorgóorluwaat bu baax a baax, gën cee bàyyi xel bu baax a baax, te xam ni kat moo ñu jëriñ tey, moo ñu jëriñ ëllëg. Amuñu dara lu ko ëpp solo lu liggéey Sëriñ Tuubaa. Kon nañ ci gën a farlu, ndax saa su sëriñ bi amee li mu bëgg rek ñu am lu ñu bëgg.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.